Waaw, émeute yi amoon nag amul Touba rek. Xëy na su yemoon Touba rek dinañ ne waa Touba dañu bañ président Macky Sall, yàgg nañoo def nii, ànduñoo ak moom moo tax. Alhamdulilah rabbil alamin, am nañu bëggoon a avancer argument yooyu ci bés bu njëkk bi, waaye bés bi ci topp bi ñu gisee ne Sénégal gépp la, Ziguinchor a nga ci, Kaffrine ña nga ca, Kaolack ña nga ca, Dakar ña nga ca, kon xam nañ ne c'est un sentiment national, c'est un sentiment populaire boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Loolu nag c'est une bonne leçon pour le président Macky Sall, parce que bi mu njëkkee commencé dañ ko alerté woon ci junniy milliards yi mu génne, waaye dund bi mu dénk ko rakki soxnaam, mu dénk ko gorom, faalewul kenn. Ñu ne non, c'est un Sénégalais, non sañ na ko, dafa am droit d'habilitation. Waaye Sénégalais yëpp tey constaté nañ échec, parce que li war a émeute bi yëpp émeute de la faim la, mooy nit ñi dañu xiif, te bala ñu toog dee ci seen kër yi, ñu toog génn corona rey leen, au moins ñu deewaale ngor. Su fekkoon ne 1000 milliards yi ñu dégagé, junniy milliards, waaye kay suñ ko jëndee woon lekk yi ñu waxoon kay, junniy milliards yi yor nit ñi 2 mois ci lekk rek. Kon doo gis chauffeur yoo dajeel ci mbedd ñu yor seen permis di yalwaan ndax liggéeyuñ, doo gis ay maçon wala yeneen yu liggéey ñoo xam ne si ñu ngi taxaw di yalwaan ngi seeni doom, doo gis ay dibiteries yoo xam ne depuis 3 mois liggéeyuñu taxaw ci mbedd mi di yalwaan, te am nañ seen métier te dañ doon liggéey di dimbalee. Waaye nag tey liggéeyuñ, tey junniy milliards yi ñu génne woon ci seen tur, génne ko ci seen budget, génne ko ci seen ak ngir mu yor leen ñu toogaaleeg moom, yegseegul ci ñoom pendant 3 mois. Bala ngaa dee ci biir kër gi ci gàcce, nga génn dee ci biti ci ngor. Malheureusement lii moo indi problème bi, te bu ñu ko jàngatul au fond te it assumer ko te wax njiitu réew mi dëgg, mu dégg ko def ci jàngat yi ci war. Dégg naa ñu bëri ñoo xam ne gàcce du leen rey, taxaw ci télé bi waat naan monsieur le président def na li mu war a def, monsieur le président a raison, monsieur le président taxaw na ci li mu ci war a taxawee. Bu ci taxawoon ni mu ci war a taxawee, bi ñu génnee junniy milliards mu jëm ci peuple bi, mu jox ko rakku jabaram, dina topp, wala magu jabaram dina topp ba xam ndax junniy milliards yi àgg na fa mu war a àgg wala déet. Pourtant Khalifa Sall day téye nañ ko ci un milliard et quelque, ñu téye ko ci ay at ngir kat xaalis bi ci woon ci askan wi lañ ne def ko fa mu ko war a def. Waaye junni milliards yi, est-ce que évalué nañ ko? Est-ce que askan wi jot nañ ci? Je dis non. Bu ci askan wi jotoon, ñi ci war a jot buñ ci jotoon, kon tey émeute bi du am. Ma jeexal pour jaajëfal suñu mbokk jàngalekat yi. Li ma jaaxal Sénégal mooy secteur yi ëpp solo yëpp am solo sax, waaye am na nag yu mënul ñàkk te yooyu lañ gën a bàyyi ginnaaw. Njàngale mi ci la bokk, mu suñu mbokk enseignants yi. Ay gor lañu, ay garmi lañu, ay patriote lañu. Suñ mbokki médecins yi ay garmi lañu, ay gor lañu, ay patriote lañu. Te ñooñu ci traitement biñ traité pandémie bi, presque mën naa wax ne ñooñu lañ ci gën a bàyyi ginnaaw, te ñooñu ñu ci gën a nekk jàmbaar, te ñooñu dañ ci woon gën a fonk. Kon ci résultat pandémie bi gis nañ sax négociateurs yi nga xam ne ñooy organiser di réclamer sax ay per diem, ay millions, le mois où médecins yi, secteur de santé bi yépp, kenn amu ci xaajaatu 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 loolu. Ça décourage. Enseignants yi amuñu xaajaatu xaajaatu loolu. Kon yaakaar naa ne pandémie bi ni ñu ko géré, c'est extrêmement mal. D'abord côté organisation, teg ci côté communication, ce qui décourage tout le monde. Ba léegi réussiruñ pour convaincre le peuple que ne maladie bii nii ñu koy waxee noonu la demee. Yu bëri dañ ci am doute parce que côté communication dafa am ay manquement. Côté collaboration mooy ñi ngi ci war a liggéeyee ndooloon ànd ak ñoom liggéey bi defuñu ko. Wax naa ko fu ne, les leaders d'opinion de base, dëkk bu nekk am na fa ñoo xam ne ñooñu la ñuy déglu, ñi leen ci waroon a intégré ngir ñu wax ak seen dëkkandoo, defuñu ko. Bi ci topp nag mooy côté distribution. On a tous constaté, ana xaalis bi, ana junni milliards yi, kan lañ ko jox, fan la dugg ak ku ci am? Voilà la bonne question.